Boo leen xoolee nag, kii di Dieynaba am na ku ñëw si kër gi di ko seet. Kii nag di Maa Soxna moo ubbil waa ji. Bi mu ubbilee waa ji nag, kii di Maa Soxna da ko doon jaay reewande ba waa ji naroon na dal si kawam. Waa ji xamal ni ko ne moom day dóor jigéen, day ñaf jigéen, day teg jigéen ci palaasam. Ginnaaw loolu nag, yaayam jénn, yaay Maa Soxna jénn, Dieynaba seddal leen waaj ni wax ji. Après kii accueillir waa ji, fekk ne kii di Dieynaba dafa yoreel xaalis waa ji, dafa yoreel bor waa ji, ba kii di Dieynaba mujj gi di ko jaay reewande, ndax Dieynaba moo waxoon waa ji: "Boo ñëwee tey dinaa la fay sa xaalis." Léegi Dieynaba nag, ginnaaw bi waa ji ñëwee, da ko renvoyé ni ko: "Man yoruma xaalis, su ma yoree naa la fay." Ba waa ji mujj bàyyi mu sedd ba beneen yoon. Mais kii nag di Dieynaba moom da doon jaay reewande waa ji, ba waa ji naroon na gis sax boppam ak doomam ji nga xamante ne nii da ko doon jaay tamit reewande di Maa Soxna. Ba kii nii tamit dafa gis boppam ba pare ne ko.